Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ca jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ak yéen. Waaye nag tey ñu jàkkaarloo ak yéen ci beneen facette bi nga xamante ne nag ci jàkkaarloo yi lay doon. Ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne nag moo di Oustaz Iran Ndao, ñëw nag ci li nga xamante ne nag yaakaar naa ni ab mbégte la ci moom, di suñu ay mbokk yi nga xamante ni bàyyeekoo ba Guinée, ñëw fekk si ko fii nga xamante ni tey moo di Sénégal, particulièrement Sen TV, fas yéene jàkkaarloo ak moom ngir jox ko li nga xamante ni nag moo di décoration bu ñu jëlee Guinée ba fii ci Sénégal, fas yéene jàkkaarloo ak moom. Dañ leen koy dëgtal rek, jox Iran kàddu yi laataa ñuy ñëw ci ñi nga xamante ni nag ñoo di suñu mbokk guinéen yi. Oustaz, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo. Man mbir mi moom daf ma bett, xaw ma kan moo ma oo ci ñoom ñaar, waaye dañ ma téléphoné rek ne ma ñun Guinée la ñu dëkk, ci réew mi la ñu nekk, dañu bëggoon jox la benn soññi. Waaw, soññi maanaam am na loo xam ne ku la ko defal, añ boo xam ne ku la ko dëjal ci suba gi midi, di nga war a gont. Añ boobu li mu tudd mooy li nga bayoon ci suba yokk ko ci ngoon gi, mooy soññ, mooy décoration, mais du fanaax. Xam nga soññi ak wàccal du benn. Kii nag soññ la tudd. Ñu nekk ay Guinéen nekk ci réew mi, xalaatal ko seen bopp. Xawma leen sax, xam nañ ko ñoom, xawma leen, mosuma leen a gis, maa ngi leen doog a gis tey. Biñ ma ooyee wax ma ko, ma ne leen baax na. Man Sen TV laay nekk par samedi. Kenn woo na ma léegi sax ne ma ñun ñu ngi nii ci télé bi ci suuf, ma ne Saliou demal yéegal leen. Waaye loolu lépp dañuy sant Yàlla rek ak soññ la, ndax réew mi du Guinée waaye muy Guinée, ndax Guinée ak Sénégal benn la, Mauritanie ak Sénégal benn la, Mali ak Sénégal benn la, parce que ñoo bokk sous-région bi. Tey ñun mën nañoo woorandoo, mën nañoo woreendoo. Ku gis weer wi ci ñii ma lim rek sous-région bi, ndax ñoo bokk jant, ñoo bokk weer, kon mën nañ cee woor, mën nañ ci wori. Kon buñ dëkkee ba Guinée ñëw ci réew mi di liggéey, yor xel di ci xalaat, yor bët di xool ba seet ku leen doy, te kooku sax doyul Yàlla du ko baax, muy Iran, ñu ñëw defal ko décoration bi, dana rëy ci man. Waaw, waaye damay jàpp ne waa Guinée Sénégal yëpp lañ décoré. Loolu laa gëm. Dama jàpp ne Sénégal yëpp ngeen décoré, dalee ci njiitu réew mi muy président Macky, dalee ci sëriñ si, dalee ci ustaas yi, wàcc ci képp kuy sénégalais ba ci liir bi mujj juddu tey bokk na ci décoration bi, parce que Guinée moo décoré Sénégal, Sénégal moo nangul Guinée décoration. Kon du décoration Iran, décoration Sénégal la. Kooku loolu la ñuy mën a gis, ndax loolu moo jaadu. Su ko defee seen décoration la, yéen waa site internet bi, ndax itam yéen la fi fekk, te ay sénégalais ngeen, te am réew ñu ko bokk nag, wax dëgg Yàlla dañ ko war di rafetal, di ca dox lu baax, di ca wax lu baax, moo gën def ci lu bon, parce que lii séentuwuñ ko ci. Aussi li ñuy def taxuñu koo def, waaye nag waaw góor itam baax na. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu daan wax ne waaw jaajëf bu jógee ca gémmiñ gam war a jógee jëm ca jëmm jam war a jëm, day yokk mbaggam mais du ko wàññi. Waaw, jaajëf day yokk mbagg mais du wàññi mbagg. Kon ñoom ñaar ñii ñëw tey, jaajëf lañ may wax rek ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, te sax xam naa baaxul, sellul, waaye ñoom seen mbaax ci lañ ko gisee ne baax na. Kon ma wax Sénégalais yépp ne leen waa Guinée ñoo ñu décoré. Na wax waa Guinée ne leen nangul nañ leen décoration bi, ndax benn liir bu jógee Guinée dëkk ci réew mi, su ñu waxee waaw waaw góor, Guinée yépp a wax waaw góor, su ne accam, Guinée yépp a wax accam. Kon buñ jógee Guinée ñëw di liggéey ci réew mi, di xool ci ñu mënoon leen fi xatal, mënoon leen fi méttital, mënoon leen fi fitnaal, ba ñu dellu duñ fi gis lu rafet. Kon buñ nekkee ci réew mi, ñi dëkk ci réew mi am ñuy gis lu ñaaw, ñoom seen gis-gis nekk lu rafet. Kon loolu dañ koy saluer. Waaw, dañ ciy kontaan bu baax a baax, ndax itam nag nekke boo nekkee di def dara, am na ku lay xool, xëy na bokk leen waaso, xëy na bokk leen réew, muy xool nag seeni doxalin. Kon nekke war nañu dolliwaat suñu soññ bu baax a baax, ndax boo dolliwul sa soññ du baax. Kon.
Kon kontaan nañu bu baax ci décoration bi. Jërë ngeen jëf. Dañoo am liggéey bu ñu war a dem ak site yi léegi, moo tax ñu koy tënk rek foofu ci sunu kàddu. Incha Allahu taala, kontaan naa lool ci site internet yi nag, ñoom itam ci teewaay bi ñu teew ak seen liggéey biñ ciy def ak yéene bu rafet biñ ci am, ndax ñoom sumay xarit lañu. Man maa leen wax ne lu ngeen gis rek te bu ngeen ko taqaleeg Iran am ay wii yu bëri rek, roof leen. Waaw, loolu maa leen ko sant. Lu ngeen gis rek ne bu ngeen ko taqaleeg Iran da ngeen am ay wii yu bëri, am ci lu ngeen yóbbu seen kër ci dépense, taqale leen. Maa leen ko may, sama yaram attan na ko te man attan naa ko. Waaw, dara nekku ci. Ko defee kontaan nañ trop.
Kontaan nañ trop. Comme ni ma ko waxee rek sànq, maa ngi leen di tooñ ne waa Guinée dañoo bëgg a jël suñu Iran yóbbu ko, waaye loolu lépp ab cant la, ndax ñu baax rek ñëpp ko bëgg. Damay ñëw rek ci kilifa gi rek, moom du ñàkk nga yëkkat ci ay kàddu wax lan moo waral lii nga xamante ne tey def ngeen ko tey.
Nuyu waa télé bi, di nuyu Oustaz Iran Ndao, di ko ñaanal yàgg fi lool te wér, ànd ak ñi muy liggéeyal yëpp, incha Allah. Di leen di wax nii rek, Sénégal ak Guinée ñoo bokk ndey bokk baay. Lii ñu def nii, defuñu ko pour nii rek, dañoo gis ni muy def ci diine ji, ndaxte loolu moo ko yëkkati. Li ko yëkkati tamit doy nañu, macha Allah. Kontaan nañ ci lool. Ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal ñi muy liggéey yëpp ak ñi muy àndal, si kontaan ci yéen tamit. Asalaamaaleykum.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.